Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu jot na, bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Déggoo jot a am diggante étudiant ya fare université bu Ndakaaru ak recteur ba, gannaaw nag seq jotaay président amical yu wuute. FASEG ca la ñu bokk, faculté des lettres ak sciences humaines ba ci faculté sciences ak faculté bu droit. Daal nañ rek amal ab ndaje. La ñu bëgg nag mooy étudiants yi daal di nag ñëw xool protocole sanitaire bi ci wàllu campus yu wuute ya. Bu ko defee daal di joraat yëf yi, xool ban résultat lay joxe. Ci ndorteelu xibaar yi dinañ ci jukki ndax ponk la woon wax sa xalaat. Reprise cours yooyu ca université bu Diourbel foofee nag Bambey, étudiants ya ñoom nag nanguwuñu proposition bi nga xam ne autorités yi université yi def nañ ko di reprise graduelle bi. La ñu bëgg mooy ñëpp daal di doorandoo mbir mi. Dinañ ci jukki boobu jamono. Collège d'enseignement moyen ji Momar Gueye bu Kaolack, foofee nag bâtiment yi la ñu ne moo màgget ba xobi daas, ba tax sax élèves yi, corps administratif bi ba ci ñii di professeurs yi daal di amal ndaje tey ji ak taskatu xibaar yi ngir daal di ñaawlu melokaanu l'école ba. La ñu gis mooy ñu ngi ci danger. École ba 1961 ba léegi, donte sax formé na ay cadres yu bëree bëri. Ay cong bàyyeekoo nag ci yii di wànq yi di manq li nga xam ne nag mooy gàncax gi, nemmeeku nañ ko ca Kaffrine. Mbir mi nag tàmbale doy waar, waaye nag ñi yëngu ci wàllu nag aar gàncax gi di protection des végétaux, la ñuy daal di xamle mooy ñu ngay daal di maîtriser mbir moomee. Dinañ ci daal di jukki ba tey ci biir xibaar yi lay doon. Dinañu desandi ak lu aju ci liggéeykat ya fare ca kuréel googu di Discovery, barabu liggéeyukaay boobu di Discover Dakar. Foofee nag la ñuy sàkk mooy ay prime. Ay weer a ngi nii nee ñu jotuñu ko, ba tax ñu daal di nag yëglu seen cotisation IPRES ak leneen sulli nañu ko. Direction ba itam indi nañ ci ab leeral, dinañ ci jukki ci biir xibaar yi. Beneen ponk wax sa xalaat yi aju woon na ci itam wàllu statut chef opposition bi ak ndaje dialogue politique bi avenir ba nga xam ne moom lañ ciy daal dina xaarandi ba ci wàllu mbas mi nañ koy defee saa su ne. Ci kanam ñu daal di ci ubbi antenne bi. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kiis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di door xibaar yi ak protocole déggoo bi nga xam ne dox na ngir daal di nag dooraat njàng meek njàng mu kawe mi ñu fas yéene amal ni ki ëllëg ca université bu Ndakaaru. Recteur bi daal nay daje ak président amical ak étudiant yu fare FASEG ba ci faculté des lettres ak sciences humaines, fac science ba ci faculté sciences juridiques ak politique, ñu gën koo xam ci fac droit. Ñoom ñëpp nag daal di nañu rek wax pour ñu daal di nag ñëw, bu ko defee ñu xool naka la autorités yi daal di jëlee matuwaay yi, rawatina ci protocole nag sanitaire bi diggante campus pédagogique yi, ngir daal di dooraat njàng mi, mën a xeexaale li nga xam ne mooy feebaru mbas mi. Ndaje ba tey jii lañ ko daal di nag amal. Ñu dikk ceeg Amadou Moustapha Dieng.
Ñi seqoon waxtaan bi yëpp jubóo nañ ci kàddu ne daañu tënku ci plan bi ñu teg ngir dooraat njàng ak njàngale mi ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop, te loolu le ñu teg ko ci kaw respecté protocole sanitaire bi ngir moytu feebar bile di Covid 19. Bi ki tegu moo di daañu amal gën ngaa yéex 6 fan ci weeru sàttumbar bi ñu nekk plan de reprise bi ak emploi du temps yi. Ñaari ponk yooyu le ñooy tëj bataaxal bi nga xam ne recteur université Cheikh Anta Diop ak it président amical yi doon nañ ko waxtaanee ba siifee ko niki tey. Amical yooyu le bokk ci bopp FASEG, faculté des lettres, faculté des sciences juridiques, faculté des sciences techniques ak école institut yi. Li ñu ko jàpp moo di daañu wéyal lépp lu jëm ci wàllu ndorteelu njàng mi ci teewaayu ndongo daara yi 1 fan ci weeru sàttumbar 2020 bile. Daañu it fexe ba wàccoo ak lépp lu jëm ci wàllu xeex jàngoro bile di Covid 19, te lu ni mel ci biir campus pédagogique bi, maanaam fa ñu jàngee, ak ci social bi, maanaam fa ndongo yi dëkk. Ci école ak institut yi nekk faculté de médecine ak yi nekk ci faculté des sciences de l'éducation et de la formation, foofale ay waxtaan yu ñuy déggoo ci seeni biir ci la ñuy tënku ak it bàyyi xel ci lépp lu jëm ci wàllu mesures barrières yi. Te li jëm ci wàllu faculté des lettres, fas yéene nañuy programmer càmbaru ndongo yi jëm ci wàllu premier cycle bi, waaye lu ni mel it dañ ciy bàyyi xel li nga xam ne mooy instance facultaire yi, li nga xam ne noonu la ñu bëgg doxalee yooyu la xeetu càmbar. Bu dee nag waa faculté des sciences techniques moom, foofu la it dañuy bàyyi xel bu baax taxawaayu faculté boobule Te it jàpp nañ ne daañu tàmbali évaluation semestre 1 bi jëm ci wàllu premier cycle bi, te lu ni mel dañuy tënk ci programmation bi nga xam ne waa faculté ba seen bopp ñoo koy rëdd. Faculté des sciences économiques et de gestion foofu la it daañu jeexal examen master 1 yi ci atum 2018 2019 ba noppi waajal ni mu waree lépp lu jëm ci wàllu ndorteelu njàng mi. Ci faculté des sciences juridiques et politiques moom daañu def càmbar yi ñeel semestre bu njëkk bi ci premier cycle bi ak it xool lépp lu jëm ci wàllu programmation mu méngoo ak li faculté bi di laaj. Ci njeexital bi ñu jàpp ne daañu it boole amicale bi ci lépp lu jëm ci wàllu plan de communication bu UCAD ak it ci nees la ñuy xeexee feebar bi la di Covid 19 ci biir université bi.
Ñi daal di desandi ci université bi ba tey bu Alioune Diop bu Bambey. Foofu étudiants yi ak autorité universitaire yi daanaka déggoowuñu na mu amee ca Ndakaaru ci nag nañ leen nañu bëggee ñu daal di dooraat njàng meek njàngale mi ak reprise graduelle boobule. La ñu bëgg daal mooy ñu daal di def reprise boo xam ne ñëpp ci àndandoo, bu ko defee du am xàjj ak seen. Diourbel, Adama Ndiaye.
Université Alioune Diop bu Bambey pare na ngir accueillir ñi nga xamante ne ñooy étudiants yi. Ab groupe étudiant la ñu nemmeeku niki tey ci campus 1 ginnaaw bi nga xamante ne jaar nañ fa. Omar Sow bokk ci étudiants yooyu, nekk ci master 2 administration publique.
Reprise globale moo ñu doon gënal ñun en tant que étudiant quoi, parce que 4 mois la ñuy dese ci année bi, dina xaw a métti si ñenn ñi. Ku nekk licence 1 ba master 1 da ngay def ñaari semestre. Léegi bu ñu la nee retour progressif, ñii ñekk ñëw, après ñeneen ñi ñëw, te ku nekk dafa war a def ñaari ñaari semestre ci 4 mois, xam nga day métti lool.
Ci wàllu motuwaay yi nga xamante ne jël nañ ko ngir wàllu rentrée bi mucc ayib ci wàllu mbas mi, nee na daal ñoom ñu ngi xaar ba suba ngir xam naka la mbir yi di demee.
Jënd nañu lu bëri quoi, mais ba léegi bu fekkente ne retour global bi la, man dama gis ni les moyens ne sont pas encore réunis quoi, dafa des quoi ci université Bambey bi fii nii d'abord.
Motuwaay yépp ñii di waa autorité universitaire yi jël nañ ko ngir rentrée bi mën a jaar ci yoon. Alioune Fall mooy chef service administratif bu université Alioune Diop bu Bambey.
Fépp foo xamante ni war na fa jaar pour dugg ci université yi, wala mu dugg ci restaurant yi, wala mu dugg ci néeg yi, teg nañ fa ay lavoir pour mu ñu mën a raxas seen loxo yi. Mais aussi masque bi nga xamante ni dañ ni sol ko day nekk obligation ci bépp citoyen sénégalais ci fépp foo xam ne ay nit dañ fay daje. Loolu aussi day nekk loo xam ne dañ koy jëmmal ci université ba tax na jënd nañ lu mat 20 000 masques tey pour accueillir étudiants yi. Nga xam ne étudiant bépp boo xamante ni di nga ñëw, non seulement dinañ jël sa température ak thermoflash yi nga xamante ni agent croix rouge yi nga xamante ni positionné nañ ci entrée yi, ñoom ñoo koy def. Mais bu ñu jëlee sa température ba pare, dinañ yëkkati benn kit sanitaire, dinañ la jox gel, dinañ la jox eau de javel, dinañ la jox trois masques, ba noppi jox la moustiquaire, doog la bàyyi nga pénétrer ci espace bi, mën a dugg ci chambre yi nga occupé.
Lu tollook 2000 étudiant la ñuy xaarandi ci rentrée bi fii ci Bambey. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye. Desandi ci njàng meek njàngale mi ak collège enseignement moyen bu Jim Momar Gueye ba nekk ca Kaolack. Bâtiment yi ñu ne dafa daal di nag màgget ba tàmbale nag daal di daanu, waaye itam plafond ba nga xam ne daanaka téyetul lu bari. Personnel administratif bi ak professeurs yi ba ci élèves yi ñëpp nekk ci danger. CEM ba nag atum 1960 lañ ko fa sampoon, tàggat na ay cadres yu bari, donte élèves yi ak professeurs yi ci seen bopp ñoo dajeek taskatu xibaar yi ngir sàkku ñu defaraat CEM boobu. Ousmane Diallo nekk professeur lettre bu espagnol ca CEM ba mooy porte parole bés bi. Ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Ñu yëgal parents d'élèves yi, di yëgal autorité académique yu nekk fii Kaolack, di yëgal seen ministre de tutelle Mamadou Talla, di yëgal aussi le président de la République que CEM Djib Momar bu xam ne tey ñu bëri fi leen jaar ba am lu ñu am tey, CEM Djib Momar bu xam ne moo doon def résultat yu gën fii si Kaolack ak si Sénégal, tey CEM boobu buñ moytuwul dina daanu. Il suffit nga xool bâtiment bi wala nga dugg si biir nga gis lu ñuy wax miir yi ñu ngi fissuré wu, plafond yi mun neen daanu. Vraiment pollution bi, maanaam bruit bi, booy jàngale doo dégg. Des fois oto dina jaar teg ay matériel de sonorisation, da ngay obligé arrêter say cours pour xaar oto boobu jàll pour nga mën a continuer. Ba gis ne loolu dafa am répercussion sur résultat, parce que Djib Momar doon nekk première wala deuxième, tey mu ngi 12e position au niveau de l' académie de Kaolack. Prof bi fi newoon doon jàngale doon am 80 % au BFEM, ba léegi ñoom ñoo fi nekk di am 40 %. Kon ñu gis ne conditions yi ñoo baaxatul, dañoo nekkatul en sécurité, ba tax na mënatuñ am ay résultats yu baax. Ñaan leen ñu ñëw defaraat école bi, defar ko ba mu répondre aux normes, ba ñun ñu mën a liggéey ba am résultat yu ñu doon am si jàmm ak salaam. Lu ñu bañ mooy lu xewoon Demba Diop xew fii.
Ñuy sot di jóg, loolu la ñuy bañ ñun. Moo tax ñun professeurs yi tey ñun ñoo jóg ànd ak élèves yi pour vraiment porter le combat. Dans certaines villes comme Dakar, am na école yi xam ne si centre ville bi la ñu nekk wala si marché bi, mais mun nga fa jàngale te doo dégg bruit bi. Te am na ay vitres yu xam ne bu ñu ko defee si école bi, mais amul fu bruit bi mun a jaar ba ñëw yàqal kuy jàngale. Loolu ñoom mën nañ ko, et loolu coûté wul dara état, coûté wul dara. Man ñun dañoo ragal ne dañoo yëgagul, mais bu ñu yëgee, ragal naa ne at ñoom vraiment fu ñu teg jàngale, muy président bi, muy ministre bi, vraiment at lu ñuy def si éducation lépp, ragal naa ne bu ñu yëgee lii, balaa école di ubbiwaat, yaakaar ne dinañ am vraiment solution.
Sud FM.
Louga, coowal suuf, waa DSCOS ñoo daal di nag ñëw dakkal liggéey ba nga xam ne nag ab entreprise mu ngi fa doon amal, ab promoteur privé doon ko rëdd foofu ca boulevard Abdou Diouf. Site la boo xam ne daanaka am na ci 6000 ci ay mètres carrés. Nee ñu mairie ba moo leen ko daal di jox. Collectif bi taxaw ngir ñu aar boulevard Abdou Diouf googee nag daal di kontaan ci dogal bi DSCOS daal di nag jël, waaye ñu ngay artu autorité locale yi bu ñu dooraatee liggéey ba, ne ñu dinañ daal di jàmmarloo ak ñoom. Louga, Lamine Gueye Sama.
Kuréel gi ñu DSCOS dakkal bépp liggéey bi nga xam ne équipe municipale tàmbali woon na ko ci boulevard Abdou Diouf, toll ci 6000 mètre carré. Béréb boobu ñu jàppee ko ni moom dong mooy xol bi nga xam ne moo bare garab fii ci biir commune bu Louga. Collectif Aar boulevard Abdou Diouf bi nga xam ne naka jekk àndul woon ci lu ni mel, tey jii mi ngi wax ni am na ndam. Terewul nag mu wéy ba tey am dank fanaanalam ni du tey du ëllëg ñuy nangu ñuy tàmbaliwaat liggéey yu ni mel ci béréb bi nga xam ne bokk na ci lu ñu tuddee voirie classée. Amar Thiam yor seen kàddu.
Boulevard bi dafa bokk ci xeetu barab yi nga xam ni kenn mënu ko privatiser, maanaam jaay wala di ko jox koo xam ne day liggéey di def ci poosam. Kenn mënul seetaan ñu fay def ay cantine. Ba arrêt bi wàccee ba léegi, seetlu nañ ni camp maire bi dañu mel ne mbir mi daf leen a bett. Boobu ba léegi nag, bépp wax bu ñaaw ñi ngi koy wax DSCOS. Ñi ngi dem sax bay wax ni travaux yi moom bu leen sax sonn, dana reprendre balaa yàgg ci nii wala ci naa. Arrêt travaux boobu dafa dëggal position collectif Aar Boulevard. Li nga xam ni moom la collectif bi di sàkku mooy ñu dakkal liggéey boobu définitivement. Ñi ngi woo Louga continuer mobilisation ak pression bi nga xamante ne si boobu ba léegi ñu ngi koy amal, di artu nag maire bi.
Si fàttali, weeru février atum 2020, yenn si conseillers municipaux yi collectif Aar Boulevard Abdou Diouf jàppee ko ni majorité mécanique la, ñoom ñoo joxoon maire bi cëggal guyam ngir béréb boobu mu jox ko benn promoteur privé ngir mu tabax fa ay salle de jeu ak ay salle de musculation. Ki leen doon jottali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Ñu daal di dikk ci cong yi nga xam ne nag ci wàllu tool yi nga xam ne ñooy wànq yi daal nañ koy rek def ca région bu Kaffrine boobu ak léegi ndorteelu weeru août bi. Ñu gis ne nag tool yu bari, ay toolu dugub, daanaka wànq yooyu daal nañ ci rek dugg, ba tax nag liggéey ba ñu nga ca ngir daal di maîtriser li ñuy mel. Bu ñu sukkandikoo ci ki xam-xamam màcc ci anam yi ñuy aaree nag gàncax bi, jàpp ne nag base surveillance ak nag alerte bi nga xam ne ñu ngi koy daal di nag basé wu foofa ca base surveillance ak alerte agricole bu Nganda ca région bu Kaffrine. Moom Abdoulaye Sène jàpp ne nag mën nañu fexe mbir moomu ñu daal di koy rek nasaxal. Kàddoom kii di Birama Ndiaye moo ko taataan.
Waaw, gis nañ ni fii région de Kaffrine, si dugub bi, gis nañ ni am na ay rab yu ko commencé di yàq, te rab yooyu moom la ñuy woowee wànq. Te wànq yooyu nag, bu ñu demee si toolu dugub bi, dañuy manqué dugub bi. De ce fait que soo amul traitement wala soo amul lutte, donc wànq yooyu dañuy yàq dugub bi. De ce fait que paysan bi du am benn production, du am rendement. Donc mun nañ wax ni fii région de Kaffrine, département yëpp ñoo am ay attaque wànq si dugub bi.
Ndax maîtriser ngeen situation bi?
Waaw, situation bi c'est en cours, c'est en cours. Ñoo ngi koy jéem a maîtriser ndax am nañ ay oto yoo xam ni Dakar lañ jógee. Léegi oto yi ñoom ñooy ñëw si tool yi di pompe. Donc bépp tool bu am wànq rek, bu ko paysan bi signalé rek, suñ oto yi DPV ñoom dinañ dem xool luñ mën a def pour wàññi wànq yooyu si tool yi.
Depuis kañ ngeen nemmeeku loolu?
Waaw, depuis début août, depuis début août, ndax wànq yi ñoom faral nañ di kii bu ñuy génn daal fu bu dugub bi commencé di palpal, si la wànq yi di ñëw. Donc nag ñoom normalement d'ici 2 semaines voire 3 semaines dañuy dem seen yoon.
Ñu daal di desandi Kaolack ak nawet bi, ndax daal na fay taw ci altine ji ak taw yu mujj yi ñu nemmeeku nag tax na quartier yi nga xam ne dañuy faral di taamu daal di bari lool ay ndox. Ñu bari nag ci sax ay chef de famille dañoo mujjee toxu si seen nag kër yooyu. Looloo waral nag ña fare ak Khalifa Sall daal di génn dajeek taskatu xibaar yi ngir daal di indi ay leeral ci jafe-jafe wàllu assainissement yu Kaolack amee. La ñu gis mooy ba léegi daal saafara amagul ci wàllu inondation yi. Ci seen ndaje tey jile daal nañuy tontu ministre bi ñu dénk wàllu ndox meek assainissement ci la mu doon wax ne Kaolack daanaka ñu ngi saafara wàllu assainissement bi. Jokkel Gadiaga mu nekk adjoint maire yore itam nekk coordonnateur régional xalifiste yi ca Kaolack, ñu déglu ko Mamadou Camara.
2000 ba 2020, inondation bi nga xam ne Kaolack jànkonte na ko ak ren mos a am depuis 20 ans. Li ma gën a nag jaaxal mooy le ministre Serigne Mbaye Thiam, chargé de l'eau et de l'assainissement, taxaw Kaolack, adduna yëpp di ko dégg, mu ne Kaolack ren alhamdulilah rabbil alamin, liggéey baa ngi pare, inondation amul, nit ñaa ngi ci jàmm, travaux yi 70 % pare na, gars yi 3 mois lañ ko jox, moom may leen yeneen 3 mois teg ko ci. Ma ne waa Serigne Mbaye kan la yab? Moom Kaolack ndangaan dëkku Ibrahima Seydou Ndaw la ñëwoon, ndax Kaolack ndangaan bu Mboose Kumba jigéen la ñëw, ndax beneen Kaolack bu bees dañ ko créé te ñun yëguñ. Ndax buñ toogee ba nga xam ne léegi fi mu nekk nii ay boromi kër ñu ngi ci école yi, saretu mbaam yi léegi ñooy transporter nit ñi di leen jénnee ci kër yi, leen indi ci goudron bi ñu mën a ñëw mar. Ñii seen kër yi ndox mi nangu, ñii seen kër yi daanu. École yi nga xam ne nii fi mu nekk nii léegi tey ñu am ci soxla, ay père de famille yaa ngi ci école yi. Kon tey Kaolack ku taxaw tey Nimzaat, taxaw Diamaguène, taxaw HLM Sara, taxaw Bongore, ñëw abattoir, dem Gaawaan, dem Coofak, dem Sam, dem Ndargu Ndaw, dem Kanda, dem abattoir Ndiolofène, ñëw marché central ak li ko wër, su nit taxawee tey ne Kaolack ñu ngi ci jàmm, moom moo ne ci jàmm, parce que c'est un ministre de la République. Fa mu nekk inondation amu fa, waaye ñun dey liñ daj mosuñ koo daj ci terrain déggoo. Ndax keroog suma maire muy Mariama Sarr dafa ñu invité ne ñu gannaaw bu lu bon amee ngeen wax ko, lu baax bu amee ñëw leen, maa ngi leen invité ngeen ñëw terrain déggoo gis liggéey bañ fa def. Tey nag moo tax ma xëy ñëw terrain déggoo fi ma invité woon taxaw, waaye li suma xel njëkk a daj damaa foogoon ne Égypte laa nekk, ndax ay dune de sable, ay montagne suuf laa gis, ay marigot, ay ndox yoo xam ne mënuñoo dem, ay raakal yoo xam ne ni ñu ngi leen samp amul njëriñ, population ba sonn, xaaxun sonn. Xam naa ne booba dafa visualisé woon rek mu yaakaar ne nawet bi noonu lay continuer, mais yàlla ji gannaaw du ko tàggu du ma tàggu ba mu sottee ndox mi, xam nañ ne coono bi am ren Kaolack musu fi am.
Liggéeykat ya fare ca Discover Dakar ñu ngay daal di sàkku 14 weeru prime di ndàmpaay yi ñu leen war a fay ci seeni nag njaatige yi, yokk ci itam ñu daal leen versel seeni cotisation ca IPRES. Ne ñu itam amuñu heure supplémentaire te seeni liggéeyu bés daanaka amul rek taxaw. Ñuy ñaawlu nag li nga xamee ne mooy doxalin boobu, ndax dañuy sàkk seen àq ak seeni yelleef. Tey jii jàkkaarloo nañ taskatu xibaar yi, Birama Ndiaye.
Lu toll ci at ak 2 weer la ñu toog te jotuñu ndàmpaay la nga xamante ne moom lañ ñu jox. Rax ci dolli lu ñu waroon a fay ci wàllub seen cotisation IPRES, kenn daldiwu ko fa versé. Liggéeykatu Discover yi nag mer ba fipp la ñu def jëmale ko ci seen kilifa, boole ci di sàkku ñu daal di leen fay liñ leen ameel nu mu gën a gaawee.
Bu nekkee viré banque ne du fi am. Lépp loo xam ne lu baax ci employé Discover, Jamal ak Diop ak ñoom Hissène ak ñoom Kemel ñëpp daje ne loolu du fi am. Nay leer, affaire bi du yomb te bu ñu jox suñu xaalis dañ leen dénoncé boo xam ne ñëpp ay wax ci ñoom te secret Discover dañ ko wax. Loolu amul luñ ci ragal, nañu jox suñu xaalis, ñun pare na ñoom jàkkaarloo ñoom ba jusqu'au bout. Affaire bi du sedd, du yomb, nañu jox suñu xaalis, loolu mooy wax ji.
Liggéeykat yi ñoo ngi mettitlu bu baax a baax jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi koy dund ci seen bërëbu liggéeykaay boobee, rawatina xañ gi nga xamante ne daal dinañ leen ko tere ñu amal fa ab syndicat.
Waaw, amul heure supplémentaire, amul. Depuis 10 ans mu ngi nii, chaque samedi heure journée continue la, loolu fay ñu ko ak yeneen ak yeneen yoo xamante ñu ngi koy jooy ki ñu ko faale. Lépp loo wax pour nga ne ci emploi ne du fi am. Ñoom daal seen yëfu bopp la ñu yor, ñu manipuler lu leen neex, kenn du wax. Amul emploi bi du wax ci Discover nga am jàmm, buñ la boo waxee ñu am fu la toxal, nee na du fi am. Ñoom nag am seen loi bopp la ñu yow. Nguur gi amul benn loi ci Discover. Lépp li nguur gi na teg ci Discover, ñoom nee na amu fii. Ñu bëgg syndicat war ñu mën a dimbali suñuy besoin. Ñoom Diop ak Naar nee na du fi am. Ñoom nag seen wàllu bopp ne loi amu fi.
Ci loolu, syndicat démocratique bu ëmb liggéeykat yu nekk ci Sénégal di SDTS ñëw na ngir rek jàppal leen tànk. El Hadj Talla Dia moom moo nekk seen njiit.
Kon nag loolu laay ñaan tribunal, ñaan inspection ñu intervenir ci loolu mbir moomu dakk. Ñii nañ leen di rembourser xaalis bi leen tiré, nañ leen ko delloo. 30 000 francs par weer pendant combien de mois?
Léegi nañu def seen xaalis ngir Yàlla, ñu dimbali ñu travailleurs yi, ñu delloo leen seen gëdd comme Sénégal Sénégal la, ñu delloo seen gëdd, fay leen li ñu moom, ñuy am congé, di am retraite. Inspecteurs yi nañ jóg dox seen liggéey, def li ñu war a def te Yàlla rek tax.
Liggéeykat yi tey la ñu gën a takku ngir rek daal di wéyal seen xeex bile. Jafe-jafe ya nga xamante ne ñoo ngi koy dundee ci seen këru liggéeykaay boobee moom moo fësal seen ñëg-ñëgu xol ba ñu daal di janoog way taskatu xibaar yi ngir daal di ko reeteet. Ci noonu ñu yëkkati yuuxu wàllu jëmale ko ci njiitu réew mi ngir rek mu daal di àddu ci seen mbir nu mu gën a gaawee.
Birama, responsable personnel bu Discover boobu, daal na indi ay tontu ci mbir moomu. Nee na daal société ba mu jiite yorewul kenn benn dërëm. Mu ngay daal di sàkku ci liggéeykat yi ñu dem inspection travail. Bu fekkee nag seen i yelleef la ñuy daal di nag laaj, dinañ leen gunge ca na ñuy amalee wàllu syndicat. Ndene Diop, responsable personnel Discover, ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Ñun Discover amuñu problème ak benn employé, parce que bu fekkee nit ki dafa am problème par rapport ak ay heures supplémentaires wala dara, yaakaar naa ne war na feeñ sa bulletin de salaire. Maanaam nga gis sa bulletin de salaire, xam ne yow mi 100 francs yi waroon naa ko di jot te jotuma ko. Léegi yow li nga war a def, sama xalaat bu gàtt mooy nga dem inspection du travail, nga génn sa bulletin de salaire, nga won leen, nga ne leen: ah, man de damaa yaakaar ne fii am na 100 francs yi nga xam ne waroon naa koo jot ci sama salaire te jotuma ko. Yaakaar naa loolu boo ko defee, inspecteur ya fa nekk xam nañ ñoom lan la ñu war a def. Ci côté boobu loolu rek laa ci tontu, dama koy tënk parce que man jàpp naa ne cinq personnes la yuy wax Discover, jàpp naa ne Discover yorul leen ñaar dërëm jusqu'à preuve du contraire. Ñoom ñu indi benn motif wala benn preuve bi nga xam ne wane na ne Discover yor na leen benn dërëm, boobu dinaa mën a xam. Loolu laa jàpp.
Waaw, beneen mbir bi, ñoom nee nañ dañ leen tere foofu ñu droit de syndiquer, ñu amal foofu seen syndicat.
Bu dee ci côté syndicaliste bi, fii société bu organisé la, amuñu problème pour ay syndicat ou pas syndicat. Mais ñoom cinq personnes la ñu bëgg a def syndicat, y a pas de problème, seen droit la. Mais bu fekkee da nga bëgg a def syndicat, bëgg a topp li nga xam ne mooy ay loi ak ay règlement, il faut yow mi ko bëgg a topp, il faut nga respecter ko d'abord, parce que boo bëggee taxawal syndicat, il faut nga am au moins que ñi nga xam ne mun nañoo nekk ay délégués du personnel. Ci benn société ñoom cinq lañu, te ñoom cinq ñi nga xam ne ñoo bëgg a nekk délégué du personnel ñëpp, kenn mënu cee bind turam, mënu ko lire. Te article 7 da leen di tere ñoom, parce que article 7 daf ne képp ku mënta bind sa tur wala buñ ko bindee woon la ko doo ko mën a lire, munoo nekk de, munoo représenter benn personnel. Loolu moo taxoon ñoom li ñu bëggoon a taxawal forclos. Mais ba suba bu leen neexee bu ñu organiser, ñun amuñu benn problème pour soutenir leen ci loolu, parce que amuñu benn problème, mais ñoom cinq ñooñu la intéressé.
88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat, ñu daal di ci rek tàbbi kon nag dooraat li nga xam ne mooy kuréel njàng mu kawe mi ak coow la ca daal di nag am. Xibaar yu mujj, étudiant yu fare université Ndakaaru noppi nañu ngir daal di nag dellusiwaat ci amphi ak matuwaay yi ñu ca daal di nag jël gannaaw seen ndaje ak recteur. Beneen bi mooy wàllu Covid bi, ci chiffres yañ ca mujj nag am yëf yu mel ni luy wàññeeku ak matuwaay yañ cey jël. Statut chef opposition bi ak avenir u dialogue bi mooy ponk bu mujj. Pape Lay, ñu jël ku jiitu ci ligne bi bitim réew 33. Allo, salaamaaleykum.
Allo Adama.
Waaw.
Man la Adama Mendy di woote Parcelles Assainies.
Waaw, ñu ngi lay nuyu soxna si.
Waaw, damaa bëgg a wax ci kii opposition bi ngay wax noonu.
Waaw.
Président bu ko defee def erreur. Ku ko bëgg bàyyil ba falu nga soog def. Senghor nekk na fi ba jóge fi te defu ko. Abdou Diouf nekk na fi ba jóge fi te defu ko. Ablaye Wade nekk na fi ba jóge te defu ko. Lii xaalis bu bari lay coûter état bi. Xaalis boobu mën naa dem ci demande sociale bi. Ñoom ñëpp demoon Paris. Sénégal bu soxlaa ñëpp dañoo war a jóg. Est-ce que jàpp nañu ci xeex jàngoro Covid 19 bi? Kenn déggul ne parti nga joxe na temps ci xaalis pour dimbalee ko askan bi. Nañu dundal Sénégal te bañ koo dundee. Bu élection jotee ñu génne xaalis bu dul jeex. Opposition bi seen bopp rek lañ fi nekkee. Di xëccoo ndomb tànk, diwoo ko war a takk, maa ko war a takk. Te sénégalais yi nekk ci jafe-jafe, nekk ci problème, xalaatuñu loolu. Macky Sall de bu mu ci dugg, bu mu def lii mukk mukk mukk. Xaalis boobu xëj na na ko dugalaat ci askan bi. Mbas mi, xale yi nañu moytu plage yi, moytu regroupement yi, jàppale mag ñi, nañu continuer di takk masque yi, raxas suñuy loxo saa su nekk ak saabu, laal alcool ak gel ngir nga aar sa bopp, aaraale ñeneen. Nañu tënku ci mesure yooyu nga xam ne ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am wax. Maa ngi gërëm personnel de santé bi yëpp.
Ak yéen waa Sud FM ci seen taxawaay, ñëpp a ko rafetlu, kenn du leen wax dara lu ñaaw, lu baax rek lañ leen di wax, ndax boobu ba tey yéen place da ngeen taxaw ci place ñoo xam ne ñoo waroon tey fii di ñaax askan bi, di sensibiliser, te defuñu ko. Te yéen ba nekk nii amuñu seen fay, du di leen gërëm, di leen sant, di ñaan feebar bi Yàlla jëlee ko fi, jëlee ko ci àddina bi yëpp, ñi amee mbas mi Yàlla dimbal leen ba ñu wér. Merci Adama.
Waaw, mu ngoog soxna si, loolu di gis-gisam. Ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88, allo.
Waaw, séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, tout d'abord xam nga ci wàllu mbas mi moom gars yi moom dara lañ ci mënul. Xanaa toppandoo rek ak fitnal seen askan. Askan wooy door takk masque di ko alamaan xaalis, di wut xaalis booy ko campagne kii booy fooyee ci biir say askan, loolu rek lañ fi gis. Li ci des njàng mi moom, étudiants yi nanu muñ. Ku leen juróon yërëm leen. Am na benn waykat bu ko fi waxoon. Donc ñii seen doom yi ci bitim réew la ñuy jànge ji, moo tax seen éducation ak santé nag dinañ ko toppatoo, ndax fi mu toll nii ñun ñëpp ñoo fi yem léegi. Moo tax nañu yeewu, doo defar sa école, doo defar sa université yi, doo defar sa hôpitaux yi, doo defar dara. Tey mu ngi nii Covid baa ngeen di yóbbu benn par benn. Yal na yàlla yërëm. Statut chef de l'opposition leer na, dem nañu élection, premier am na, deuxième am na. Dañu yaakaar ne loolu Macky Sall moo koy maye. Xam nga ñàkk xel dëgg-dëgg yem na ci nga yaakaar ne Macky Sall mooy nommé loolu. Loolu Sénégalais ñoo ko voté woon 2016. Macky Sall bu ko deful fi day ridicule ci askan wi, parce que munoo voté leen 5 ans wala 4 ans nga yore poste bi. Kon xaalis bi ci doon bi ñu doon voté par ci budget bi, fu mu koy dugg? Dañ koy audité ëllëg. Bu mu topp ñi koy jay nii de, ñoo koy dugal ëllëg, te bu wàccee dañ koy audité, parce que lii Alassane Sall wax ci livre bi mu ngi nii ñu noté tey di xaar. Donc nañu leeral depuis léegi balaa ñuy wàcc. Bu ñu topp ñii, dañ leen di dugal. Wasalaam ala man ittabal huda.
Waaw, ñu daal di nag xaar keneen ci ligne bi, biir réew mi, bitim réew. Jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Pape Lay, ñu jël keneen. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Diop, di la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Ñu ngi lay fay, Diop.
Oustaz Adama.
Waaw.
Li may wax rek ci dialogue bi, gis nga dialogue bi man gëwuma ko, te opposition bi aussi. Xaw ma lan moo tax ñu nangu Macky Sall di leen rouler dans la farine. Xam nga dialogue waroon nañ ko dépasser, parce que am na ñaari alternance yoo xamante ne fekkoon nañ ci processus boo xam ne lu dul améliorer ko rek moo taxoon ñu ñuy tardel, parce que mënuñu chaque fois à chaque alternance ñu retourné naan dialogue. Macky Sall bu tegoon mbir mi si yoon kon weesu woon nañu fii. Te am na ponk yoo xamante ne yu gën a am solo yoo xamante du ko nangu mukk, muy organisation élection yi ku neutre organiser ko, du ko nangu mukk. Bañ ko waxee dana maa lànk maa bañ. Maa nu mu tuddati, bulletin unique du ko nangu mukk. Te sous région bi yëpp ñu am nañ bulletin unique. Beneen bi mooy ku nekk ku xës ba nekk falu nekk président dootoo nekk chef de parti. Ñett yi moo ci gën a am solo te Macky Sall du ko nangu mukk. Kon bu ñu tàddee seen bopp, xam nga lu ñu war a def opposition bi mooy booloo nekk benn, jàkkaarloog Macky Sall, mu respecté calendrier électoral bi, ñu organiser ay élection, parce que les maires là sont actuellement illégitimes. Dañ fa war a def ay délégation spéciale, ñu ngi leen di fay ay salaires yoo xam ne yellawuñ ko. Ba pare ñu ngi njuut njaaj suñu suuf si, ñu ngi njuut njaaj suñu suuf si. Te bu ñu leen bàyyee nii noonu la ñuy continuer, parce que ñi ci ëpp waa APR lañu ak waa kii seen groupe boobu. Donc ñoom nañ war a xeex mooy nañu xeex ñu organiser élection, respecté calendrier électoral bi, ñu ubbi fichier bi, ñu càmbar ko, ñu ubbi liste yi, ñun ñu mën a bindu, ñi nga xam ne jot woon seen carte d'identité ñu jot seen carte d'identité. Loolu mooy wàcc yi. Mais affaire yu caaxaan yi ñuy def tax teguwul seen, da leen di rouler dans la farine rek. Ba pare ci élection yi nañu fexe ba indépendant yi bokk, nañu wàññi caution bi, parce que bu ñu wàññi caution bi indépendant du ñu mën a bokk, parce que les politiciens là yor nañu ay ndomba tànk, profité nañ ci système bi, sàcc ba pare. Bu ko defee bu ñu organi bu ñu joxe si caution, ñoom am nañu lu ñu joxe, parce que sàcc nañu alalu réew mi.
Jërëjëf. Waaw, ñu xaar keneen ci ligne bi, ñu jël ko, Pape Lay. Beneen auditeur, allo, allo, salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, maa ngi lay nuyu, di nuyu Papa Laay mi ma dugal ak grand Socé Assane Wade ak waa Sud FM yëpp. Adama, xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dafa neex daal.
Man daal comprendre ma, Macky Sall dem na ba France barki démb jokkoog ñi nga xamante ne ñoom lay déglu saa su ne bi mu fi toogee depuis 2012 ba léegi. Au lieu que bi muy ñëw mu xam ni Sénégal li nga xamante ne mooy corona bi bëri na fi, te ñoom ni ñu ko communiqué ba ñëpp jot lu woon, moom mu utaale foofu ay masque dugal ko ci li nga xamante mooy point Sarène bi, avion boobu président Wade bàyyi woon tam yor ko léegi, mu def ci ay masque moom fees dell, wàcc ak moom ci réew mi, jël ko jox ko policier ak gendarme yi nga xamante ñu ngi sonal askan wi. Su ko defee ñoom ñu taxaw ci angal yi di ko jox nit ñi, ku romb ñu may la masque, parce que loolu day gën a dàq feebar bi nga xamante ñoom nee nañu mi ngi biir Sénégal. Ndax gis naa fii ñu nekk kat agence yi nga xamante ne ñoom ñoo yor sécurité école yi, ñoom la ñu jox masque yi, ñu taxaw ci angal yi ak ci subway yi fi train yi di jaar di ko joxe. Fan yi sax jeexal nañu. Ñun ñii nag ak ñeneen ñu mel ni ñun, ñu ngi ciy jàpp bu baax ñu nit fii ci États-Unis ci affaire masque yooyu. Kon dañoo bëggoon Macky Sall lépp loo xamante ne mi ngi bëgg Sénégal yi def ko, na ci jiitu laata mu koy digle pour ñu def ko. Affaire élection locale yi di ñëw intéressé na Sénégalais yi trop. Parce que maire boo xamante ni 2014 neuf ba léegi yaa ngi nekk maire, weer bu dee ñu lay fay xaalis bu bëri, jox la lépp loo soxla. Sa mandat jeex depuis décembre 2019, ñu continuer di la fay. Yow bu fekkonte ne am sa yaram deretu gor mi ngi ciy daw, war a woon jël alal jooju sax di ko lekk. Billaahi. Waaye nag natt la bu yàlla teg sénégalais yi, parce que ëllëg bu ñu dee falati nit danañ xool ki ñuy fal kan la.
Ok, loolu di jàngatam. Keneen ñu jël ko ci ligne bi, Pape Lay, 88 628 98 98. Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum Adama.
Waaleykum salaam, waa.
Ñu ngi ziar di ziar Pape Laye.
Waaw.
Rajo bi yëpp macha allah, di auditeurs yëpp macha allah.
Waaw.
Waaw, di wax ne bon kii bi chef de position bi ngeen wax de. Allo.
Waaw, yow la ñuy déglu, yow la ñuy déglu.
Waaw, ok, chef de l'opposition bi li ma ci xam mooy. Assemblée daal saa yi fa je pense que képp député moo war a nekk chef de l'opposition. Réew yi am démocratie yëpp. Opposition bi foofu la nekk, mais nekkul ci biti. Ñi nga xam ne ñoo ki nga xam ne moo gagné, maanaam député yu bëri yi nekk assemblée, kooku mooy chef de l'opposition. Je pense que mooy président Abdoulaye Wade, moom moo ko war a nekk doon. Bon, Idrissa Seck, bien qu'il est deuxième, mais ça va, mais doo ko noté foofu. Da ngay xool assemblée ki fa ëpp ay voix, ki fa ëpp ay député, kooku nga war a def chef de l'opposition. Loolu mooy yoon. Te li ndaw si wax au début, man d'accord naa ci. Gis nga xaalis boobu ñu jël di ko def ci chef de l'opposition, ça n'a pas de sens. Ñu ko jël def ko ci njàng mi, def ko ci maanaam kii bi école yi primaires yi, élémentaires yi, wala ñu def ko ci maanaam ci santé bi. Je pense que moo ëpp doole quoi. On est en temps de guerre comme ni ko président waxee au début. Nañu bàyyi di caaxaan yoo xam ne amul benn sens. Ay chef de l'opposition nañ ko teg fële. Ça n'a pas de sens parce que 2016 ba léegi ñu ngi lañ ko voté woon. Mais amul ban loi moo ko accompagné. Loi bi kay dafa war a wax ne bon lii ak lii, soit kii ëppale maire yi, maire wala képp député, kooku moo war doon. Mais fi nekk nii ni mu ko defee nii, ça n'a pas de sens. Ngir yàlla na teg loolu suuf daal, su ma sañoon daal mu teg loolu, mu teg bi suuf te liggéey dëkk bi. Waaw, jéem a jublu santé bi ñu nekk nii, na ci jublu defaral hôpitaux yu ndaw yi, dispensaires yi, damay dégg, yokk sécurité bi bu booy génn sa xel dal, waaw. Dafa njàng mi, je pense que loolu maa ngi.
Jërëjëf, waaw, loolu mooy jàngatam Pape Laye. Ñu xaarati keneen ci ponk yooyu ñu jukki ci wàllu wax sa xalaat bi. Keneen, allo, waa.
Allo.
Allo, waa.
Oustaz Adama.
Waaw.
Kii Alaaji Xaaye Gueye la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Xaaya.
Maa ngi lay ziar di ziar waa Sud FM yëpp. Di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal xalifa généraux yi, kilifa diine, yàlla may leen jàmm bi xamante rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Man li ma wax statut de l'opposition laa fi wax. Sama wax ji nag man digaluma ci président Macky Sall, digaluma ci ku nekk membre gouvernement. Statut de l'opposition nag bu fekkee président Macky Sall ci mbaax, président yi ko jiitu yëpp ku ñëw def ko sa constitution, moom mu def constitution bi mu proposé Sénégal ñu defal ko, am ñu ko contre sax naa ku ko wata di nga kii ak yàngam nangam, ba yàlla def benn xéewal na la ñëw jooju opposition bi. Man sama xalaat laa ci wax, waxu du ndigal nag, sama xalaat la. Sama xalaat bi ma jàpp mooy bu fekkee dañoo def statut de l'opposition, ki jiitu ci assemblée bi ëpp fa ay député moom lañ ko war a jox, waaye du ki topp ci présidentielle. Loolu moom moo ko def mooy buñ ko doon joxe góor gi ab góor gi suñu góor gi national lañ ko war a jox, ndax assemblée nationale ginnaaw benn bokk yaakaar moo fa amoon groupe parlementaire.
Koo xam ne yow bi nga demee élection juróom-benn député nga am, munoo nekk chef de l'opposition parce que Assemblée nationale mooy contrôler liggéey état bi. Kon boo ko nekkee looy nekk jël sa oto boobu ñu la jox sa villa beeg sa xaalis denc sa kër. Loolu Idrissa Seck mérité ko ci réew mi. Koo xam yow ngar daa jowoon nga 74 milliards ne bu réew mi amee jàmm dinaa ko indi te indeegoo ko ba léegi. Puusoo paasoo, doo dimbali ko wopp, doo seeti ku dee, doo jaale ku doo jaali kenn. Kooku amuloo njëriñ. Góor gi national daal lañ ko war a jox ci li ma jàpp, ndax Assemblée nationale mooy càmbar liggéeyu gouvernement bi di ko seetlu. Boo joxee koo xam nag seeful Assemblée nationale, kon lu ne man état mën na koo def. Kon li ma jàpp mooy nañ ko jox góor gi. Te góor gi national moom amul benn Sénégal bu ko mën a wax lenn. Ko am loo koy wax say doom ji ngay wax moom mu ngar ñal suñu alal réew, parce que alal réew du caaxaan. Idrissa fii la jël suñu 46 milliards ñu war koo defaree région de Thiès, mu jël ko yemale ko Thiès boobu ba léegi.
Ñu daal di bàyyi attaque personnelle yi, ñu ci jël ci keneen ci wàllu statut chef opposition bi la ñuy allo, salaamaaleykum.
Allo. Oustaz.
Waaw.
Booy Malika, na nga def?
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ana waa kër?
Ñu ngi ci jàmm waaw.
Oustaz. Oustaz, xam nga dañ naan tubaab yi duñu leen mus a dab, waaye duñu leen seen sax seen duñu leen ko def. Xam nga lan moo tax? Xam nga tubaab yi ñoom dañuy liggéey pour am résultat. Mais ñun africains yi, plus particulièrement le Sénégal, dañuy liggéey pour am mandat. Gis nga lii gars yi di def yëpp ay calcul politique la rek. Ay chef de l'opposition, ay le chef, le président de warut a nekk chef de parti, ay yooyu ay détails la. Yooyu man pour man vraiment ay détails la quoi. Xam nga lan moo nekk farata fi mu nekk nii?
Mooy.
Ñun dañoo bàyyi farata di def ay sunna quoi. Yii yëpp ay sunna la, mais farata bi mooy suñu calendrier électoral bi. Nañ ñu ko respecteel, ñu suñu carte d'identité yi ñu war koo génne, càmbar fichier bi ba mu ne koot, ñu respecté calendrier électoral bi, ñu loolu lañ soxla. Mais ay chef de l'opposition yi, ay chef de parti ak ay yu kenn xamul ak affaire yooyu. Te puis ñun on n'a pas une opposition kii Adama. Opposition bi toujours dañu leen di nax, di leen rouler dans la farine. Ñoom duñu taxaw sax seetlu quoi. Mais nit ki da ngay toog ba càgg sax nga taxaw seetlu ba dugg sa borom mën a kan toog xalaataat. Mais ñoom duñu xalaat dara. Duñu xalaat dara, dañ leen di rouler nii tey ëllëg suba, tey ëllëg suba, dialogue fii dugg na fii di leen tardé ci lu ñàkk fayda. Mais jaru ko. Nañu respecté suñu calendrier bi, lii lépp ay calcul politique la rek. Mandat dong la ñuy carte, du ko leneen, mais liggéeyuñu pour résultat pour seen réew. C'est pas possible. Mbas mi nag yàlla nañ ko fi yàlla jëlee rek, comme mi ngi wàññeeku daal, yàlla na jëm kanam. Di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok. Pape Laye mu ngoog, bu waxtu yi desee ñu jëliwaat keneen ci ligne bi, biir réew mi wala bitim réew. Allo.
Allo, waaw Adama.
Waaw.
Mbas mi daal li ma ci wax rek, mbas mi daal fi service de ordre fi ñu ci seen tànk bu ñu ko teggi. Ku gën solo masque fu ñu la fekkee neen toroxal. Ñu jël la yóbbu la nga fay wala ñu téye la ba nga fay ba seen mbokk fay ñu bàyyi la képp. Comme ni nga wàññeeku daal moom des fois bunti feeñ na pare bu ñu ko bàyyeti. Bon, li des ci problème chef de l'opposition bi, gis nga ñàkk ànd ak nit ki wala bokk leen position lu tax bu dëgg ñu doo ko wax. Gis nga ay élection député yooyu mu ngi ëpp importance élection présidentielle yi. Élection présidentielle yi ñu génn, Idrissa Seck moo nekk deuxième. Bu fekkee ne loolu day am, xaw ma dina am nag, mais dama ne bu fekkee day am, kenn waru ko jël ku du Idrissa Seck. Parce que lu toll ni ay élection chef de présidentielle, élection mënu ko doole. Bu ñu tudd fii diw naan diw yooyu ay waxi contrainte la ak ñàkk a bokk ñu position. Mais bu fekkee yàlla doo nga tax ngay wax. Dama ne bu fekkee ne chef de l'opposition lañ seet actuellement nii Idrissa Seck la. Bu dee ko wax nag gën a bari wax, mën a wax wax ju radical, gën a wax wax ju xam waxi caaxaan ak jaxase nii, mën nañ ko jox ku leen neex parce que lu bari na fi. Mais bu dee opposition boobu xam ne moo crédible nii actuellement nii Idrissa Seck la. Parce que nit ñi de boo bari wax di perturbé ka saaga ak sos rek ñu ne yow politique da ngay caaxaan, da ngay nelaw, mais c'est pas ça. Am na wax yoo xam ne jaru ko. Idrissa Seck du nekk am na maag moom, mais nekk ci mbedd sosal nit ñi di accusé ñi am na ay accusation gratuite la, mais c'est pas bon. Bu fekkee ne dañoo war a joxe, nañ ko jox Idrissa Seck, bu ñu ko jox mu téye ko, mais keneen bu ñu ko fi joxe ay wax caaxaan dong la. Ngeen baal ma.
Pape Lay, keneen ci ligne bi, biir réew mi wala bitim réew, 88 628 98 98. Ponk yooyu ñu jukki. Allo.
Alaaji
Waaw.
Kii de njaaxaanaay la, caajaay moo lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar ak waa Caajaay.
Waaw, caajaay jëpp a ngi siyaar, di siyaar Pape Lay moomu. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn, góor kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Man nag bala maa àddina sàkk ñu ne opposition bi, ana opposition bi? Ban opposition? Dialogue politique bi lañ fay wax, la opposition bi wax lépp, nga xam ne Sénégal amul opposition, ay mbojo mbojo dong ñoo fi nekk di wax, mais opposition amul. Ministre de l'intérieur du bokk ci suñuy élection.
Ba président nañu bàyyi ñu dem Sandaga. Arrêté Ousmane Ngom, nañ ko bàyyi ñu dem Sandaga ak place de l'Indépendance pour ñi ñu àndal mën a sàcc bagage yi baana baana yi ak bagage yi commerçant yi. La ca dolli ko mooy article 80 nañ ko dindi, ndax ñun opposition bi fu ñu toll mën a saaga président ak soxnaam ak jabaram. Lii moom lañ fa nekk. Chef de l'opposition kan mooy chef de l'opposition kan fii ci Sénégal kan? Buñ ko defee mu dem ca conseil constitutionnel di diir président mbagg. Président nag muy taw muy naaj muy suba muy ngoon, président de la république na lànk chef de l'opposition ba tëdd ca naaj wa, parce que amalul Sénégal benn njariñ. Deuxièmement, soxna si wax na ko, xaalis bu dul jeex du xaajal, loolu xëj na ci béykat yi, xëj na ci sàmmkat yi. Fii gisuma fi l'opposition, ay noonu laa fa gis. Voilà la preuve, fu ne la ñuy wax.
Ah, ñu daal di nag jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Moom Adama, ñu ngi ziare, man la Gassama.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Gassama.
Oui, man daal li may wax, xam naa ne sama mbokk yi jaar ci line bi yëpp wax nañ ko. Vraiment Sénégal toll nañ foo xamante ni ay gaspillage xaalis moom am na feneen fu mu xëj lu di ko jox benn nit rek muy gàddu alal jooju, parce que problème yi bëri na foofu. Te nga jégal ma, opposant yi nga taxaw yëpp sooy gis ci feebar bi, man fii United States ma nekk, yaakaar naa ñi bëgg a doon président ñëpp ay multimilliardaire lañu. Man li ma jaaxal ci opposant yi ñuy wax feebar bi, dégguma kenn ay placard su campagne bi ñëw ñoo dàq financé, mais dégguma kenn fu dem raison rek jënd fa loo xamante ni mën nga aar sa gox googu ñoo woteel maire yi mbaa leneen. Nañu xool feebar bi, li ma wax mën nañu ci jaar ci defaraat jubbantiwaat suñu taxawaay ba ñu xaalis bi fi ñu koy dugal dina arranger nit ñi baa doole lekk yeneen yi. Dialogue politique bi ñuy wax, yaakaar naa am na yeneen yu ñu fa war a wax. Ay dialogue nit ñi nañ leen yare seen doom yi, seen dialogue yi néew gi doole yi nekk Sénégal di yelwaan di nekk ci mbedd yi, amuñu oto bu ñu dugg, amuñu yeneen yi ñu am. War nañu def dialogue ci yooyu. Yaakaar naa mooy ñuy jël dialogue ay identité. Identité nit ki mën na ko yore te du lekk du naan. Nañ dimbale nit ñi seen dialogue yii ñuy woo, ñuy xool lan la ñu mën a créer ay emploi, dimbale opposants yi, politiciens yi, xool nu ñu génnee nit ñi amul, nan la ñu mën a dunde ci jàmm, ak ñuy liggéey bi ñu fay seen i taxe, ñuy dem ba jàngal leen, nga xam ne soo demee retraite sax di nga toog lekk sa xaalis. Nañu wax ci loolu, mais toog rek ay élection ki ay kuy nekk premier kii, vraiment man sooy xool xool affaire te adduna baa ngi dem, ñi ñu nekk ci politique rek di wax nañ jox kii, nañ bàyyi kii, te néew gi doole yi ñu ngi leen di bàyyi rek ñuy gën a tumuranke. Nañ leen yërëm, xool nañ leen génne ci ndool bi, moo ëpp doole wax ji politique bi. Jàmm ak xewal.
Ok, mu ngoog, Gassama joxe na gis-gisam. Ñu jëlaat keneen ci ligne bi, ñu wëy ci jotaayu wax sa xalaat bi, 88 628 98 98 biir réew mi.
Asalaamaaleykum.
Keneen, allo.
Adama.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, man la Mara Faye di woote ci Ndar Mbal.
Waaye yëkkatil kàddu gi tuuti, Maram.
Maa ngi lay dégg bu baax, yaa may dégg?
Waaw.
Ma ne bon, man Sénégal fii moom, wax dëgg yàlla, man gisuma fi opposition à part Ousmane Sonko. Parce que opposition, wax dëgg yàlla, da nga war a taxaw di waxal askan wi. Mais mënuma comprendre, presque 8 ans Macky Sall mi ngi toog fi ci nguur gi, doo dégg kenn ku wax jafe-jafe Sénégal yi di gën di yokku, mbënn maa ngi nii, njàng maa ngi nii. Même boo xoolee sax TER bi nga xam ne kenn xamul ñaata milliards lañ ciy wax, mais doo dégg kenn ku wax à part Ousmane Sonko. Pétrole bi noonu, TER bi noonu, même sax élection yi nga xam moom la ñu génn nii, doo dégg kenn ku ci wax, parce que même Macky Sall bi ñu fi nekk woon, moom moo imposé woon Ablaye Wade ne ko ñun bëgguñu Ousmane Ngom organiser une élection. Même Ablaye Wade tam ay jamonoom loolu la waxoon Abdou Diouf ne ko bëgguñu suñu élection, sa ministre de l'Intérieur di ko organiser. Ba Abdou Diouf ne leen d'accord naa, li ngeen wax du ma changé virgule. Ablaye Wade tam bi ko Macky Sall waxee daf ne li nga wax loolu la ñuy def. Mais man gisuma benn opposition bu fi taxaw di imposer Macky Sall quoi que ce soit. Ñoom seen kër yi la ñuy toog naan opposition, opposition, nit ñi di jànkoonte problème yu ne. Man jàpp naa ne comme ni ñu koy waxee, milliards yooyu waruñu ko jox benn opposition à part Ousmane Sonko, parce que yàq la. Ñun ñu toog seen kër yi, ñun ñu ne ci problème, ñu jàpp suñuy doom yi, suñu jabar di leen tëj comme ni ñu def ardo ñu ngi bërki démb, di leen sonal, di leen ñuy tumuranke ci lu ne. Ñoom ñu toog seen kër yi di gundaandaat, ñu jël ay milliards dina ko jox, te problème mbas maa ngi nii ñuy wax ba Macky Sall mi sax ay jafe-jafe la am ba dem France barki démb di yalwaan xaalis. Kon kooku bu ñu yoree milliards yi ñuy yàq, Dañ ko yemale ci réew mi, ci mbas mi mu tàggoog ñun, mais pas ñu koy jox ay soi-disant opposition, opposition boo xam ni kenn du leen dégg ci lenn à part élection di ñëw ñu gën di wax. Loolu kese la.
Ok, sëñ bi, ñu jaajëfal ko, sëñ bi Faye. Bu amee keneen ñu daal di koy dugal. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Adama, maa ngi lay nuyu bari, man la Mamadou Medor.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Mbégte déggante ak yow, nuyu ñu bokkal bi ñëpp. Adama, man daal li nga xam ne dama ko ci wax mooy gis nga parti ma parti opposant, nit ki nag kenn ku ne li nga yellool rek loolu ngay am. Waaye xam nga président Macky Sall moom mooy chef de l'État, mooy président tous les Sénégalais. Parti opposition yooyu yëpp, président Macky Sall mooy seen président. Waaye nag xam nga opposition bu amee ci am réew dafa am nu ñuy opposition. Ñoom opposition bi ñoom dañoo dégguwul sax seen biir wax ji moo fi nekk rek. Ànd lañ defoon, ànd boobu élection présidentielle la woon, loolu tas na, jeex na. Waaye li ma ci mën a wax mooy ñoom nañu xam ne Sénégal buñ ko weccoo ak leneen, dañuy topp ci ginnaaw président Macky Sall, ñëw ci Benno Bokk Yaakaar bii nga xamante ni wax dëgg yàlla Benno Bokk Yaakaar dafa dëgër, ànd ci ak parti socialiste muy ci wax dëgg yàlla muy Moustapha Niasse. Mu nekk Benno Bokk Yaakaar boo nga xamante ne bi depuis Macky 2012 mu nekk opposition bu dëgër boo nga xamante ne bi xajul si opposition bi may gis. Ñoom buñ ne ay chef de opposition, ñoom laajoon seen biir, ñoom ñëpp kenn joxe sa dañuy joxe bopp ci làmmiñ, ah parce que ànd la boo xamante ne bi dëgërul dëgërul, ànd di ngeen tàggu jëwante bu fi am ba ci panel yi was bi boo dégloo seen biir dañ koy xëccoo, dañ si dañuy xiroo ko ngaayee ci chef de l'opposition. Ñoom la ñu xam ne leen solo mooy président la ñu fa, moom la ñu jiital, mooy liggéey muy président Macky Sall, ñi ànd ak moom topp ci ginnaaw, bàyyi xase sabotage bi, jàmm yàlla dem liggéey moo gën waxante yenn wax yu ñaaw yi matu ko. Ndax président Macky Sall ku ne xam ne vision bi mu am di liggéey, ñu naan bi mu demee France, président bi mu demee France bi mu fa di jël ay coopération entre Sénégal ak France, ay wax dëgg yàlla ay wax dëgg nga xamante ni ay investissement bu nga xam coopération am ci diggante entre France ak Sénégal, loolu lay doxal. Président fu mu dem dañ koy jox groupe consultatif Paris, première tranche, deuxième tranche dañ koy jox.
Pape Laye, ñu xaarati keneen ci ligne bi, 88 628 98.
Allo, waaw, Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa.
Waaw, sëñ Adama Dione, na nga def?
Maa ngi fi.
Waaw, man la Lom di si Kaolack.
Ñu ngi lay nuyu waa.
Waaw, maa ngi lay nuyu di lay sant. Waaw, di lay jàllale message bi rek lu gars yi doon wax rek, parce que sëñ Adama, xam nga ñu bëgg ñoo def ay noon moom day métti, ñu leen di ñaan rek kàddu googu Walfadjri bañ na ko ñu
Demal, demal, demal ci wax sa xalaat bi, demal wax.
Waaw, xam nga tamit xam loolu, xam nga dafa xaw a naqari sëñ Adama, daf ñoo métti te bu bëgg na yéen ngeen faj ko. Léegi nag sëñ Adama, ab réew mënul dox sans politique. Sëñ Adama, nañu waxante dëgg, ab réew mënul dox sans politique. Ñun nag suñu problème Sénégal lu fi nekk politique demante, politique sama poche, politique yaa ma neex, politique soo ma neexul ma rey la politiquement. Tey jii nii dañoo war a changer xoolal système bi. Man tey man sama xalaat en tant que l'homme di si baatu askan bi, nañ xool ñi nga xamante ni ay ndongo daara lañ yor tey gii ni économique réew mi. Xoolal tey gii ni fa mel ni xoolal Serigne Mboup, xoolal tey xoolal fa mel ni xoolal keneen ak keneen. Réew mi nag suñ bëggee mu changer, fa ñuy changer xoolal système bi. Élection xoolal maire yaa ngi nii, maire yi yaa ngi nii, liggéeyuñu dara, liggéey xoolal tey xoolal Kaolack nangaan ñu ngi sonn, suñu marché baa ngi nii lakk na sëñ Adama. Ñun nag sénégalais yi même schéma la ñuy def. Tey gi nii politiciens yi ku fi ñëw du ñuy sonal. Kon nag dañoo war a changer système politique bi. Système bi moo nekk ñu jël tey ñi nga xamante ni yor nañ tey gi ni économique réew mi, ñu dénk leen réew mi, dénk leen mairie, dénk leen tey xoolal tey président bi, parce que tey gi ni politiciens yi ñoom di ngi nax askan bi rek. Sëñ Adama, ñun dañoo sonn. Yow xoolal fee sa dëkk ñu ngi si ay jafe-jafe, nga xool man fii si Kaolack ñu ngi si ay xoolal jafe-jafe, fépp foo dem fépp foo laal mi ngi métti. Politiciens yi luñ fi nekkee di may ay ceeb, di may ay diw gerwaar lu mu waxoon rek mu ne tey gi nii ndimbal ñuy jox moo ñuy rey. Ñun tey sénégalais dañoo bëgg développement. Te nag sëñ Adama daa wax de révolution bi nag jug na, révolution bi kenn mënu ko téye. Gis nga fekk si Mali moo daaneel nguuru tey gi IBK. Ñun askan bi dañoo bëgg suñu politiciens yi jub, mënuñoo jub ñu abal ñu si réew mi jox ko tey ndongo daara ñu yor di ko réew mi. Loolu di si ko baatu askan bi. Wasalaam, jaajëf.
Pape Lay, waxtu wi dab nañu, xam naa fii lañ koy yemale, jéggaluñ ci ñi desoon ci ligne bi, dig leen daje beneen jotaay ci kanam tuuti. Seen rubrique Sud Éducation, Sud Nutrition lañ cay daal di toftal laata 22h ak Khady Sène ci xibaar ci yaatal kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Pape Lay Dieye mi fare ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë.